Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Yoro Dia, di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall, biral na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko, di président de l'Assemblée nationale, daal di koy jëmale ci réforme institutionnelle yi nga xam ne moom lañ nekk di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Yoro Dia ne ci waxtaan yi nga xam ne moom moo doon am ci commission biir Assemblée nationale ñeel révision institutionnelle yi nga xam ne moom lañ nama daal di amal ci réew mi, ne daal dinañ fay dégg ay amendement yoo xam ne amul lenn loo xam ne yitte yi askan wi la woon. Ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement réewu Sénégal ak fu mu daal di toll, amul lenn li nga xam ne war naa daal di sabab ay nit di ci daw bay daanu bëgg a dugal coûte que coûte ay réforme institutionnelle. Nee nag li ni mel lenn rek lay daal di wone, moom mooy ñàkk compétence bi nga xam ne dafa bàyyeekoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi daal di bàyyeekoo kii di Ousmane Sonko, ndax ne ñaar ñooñee lañ faloon ngir ñu daal di jël réewu Sénégal yóbbu ko ci beneen niveau de vie. Waaye ne ñooñee ñoom ñoo ñëw daal di nërmeelal économique bu ñu fa fekkoon. Ba tey li ni mel di reflété wu di nekk akub difficulté bi nga xam ne Sénégalais yi dañ koy daal di dund bis bu ñu xëyee. Donc ne réforme institutionnelle yi nga xam ne moom la ñuy servir Sénégalais bis bu ñu xëyee ñu ciy àddu di ko waxtaanee, ne loolee du lenn lu akub diversion daal di koy jëmale ci débat yi nga xam ne moom la ñu waroon a daal di waxtaanee réellement ci réewu Sénégal. Te ne débat yooyee du lenn lu fu économie réewu Sénégal waroon a daal di tonn. Kàddu ŋàññ yooyee la kii di Yoro Dia daal di biral, daal di koy jëmale ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko.